Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Jërëjëf. Takbir.
Coordonnateur, jërëjëf tamit presse bi. Mu mel ni rek dégg ngeen ni mu ko waxee ne Ànd Sàmm Jikko Yi, fa mu tegoon tànkam ba léegi teggiwu ko. Du diabolisation mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam, du ay menace mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam, du it xupp ak xëpp ni ko wolof di waxee mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam. Loi bi ñu yóbbu Assemblée nationale, juróom-ñeenti député bloqué ko, ba tey Ànd Sàmm Jikko Yi fam ca taxawoon fa la ca taxaw. Loi bi dafa war a jàll ak lu mu jar nag pour ñu jëndee ko ko. Pour loi bi jàll, danañ ko ko jëndee ngir loi bi jàll. Ci biir loolu nag, jéego yi nga xam ne nii gis nañ ne gouvernement bi mi ngi koy doxal, dellu ginnaaw amu ci, waaye avancé moo ci am ci agenda bi. Gannaaw bi nga xamee ne xalifa yeeg kilifa yi jiite association yi nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp ñi ngi taxaw même position, mooy loi bi na jàll. Li ci mujj rek laay fàttali mooy ci korite gi ñu génn, xalif général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour yebal na ndaw mu dem ci asfiya yi, di defe naa Sëriñ Yuusufa Jóob, confirmé waat càkkutéef gu mu am ngir ñu dakkal ngóor jigéen ci Sénégal. La ko jiitu woon, xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, bi mu amee ñu ñu yebal ngir jéem a jaxase xelu sénégalais yi ci Ànd Sàmm Jikko Yi, lii ñuy dox xalifa yi yebalu leen, santul leen ko. Discours ba mu bindoon, liirlu ko, toog ca jumaay Tuuba ba muy jeexal, bokk na ci point yi mu tënk pour ñu dakkal mbon gi ci réew mi, mooy loi faaw mu bokk ci. Confirmé càkkutéefam ci ñu voté loi bii nga xam ne mooy criminaliser ngóor jigéen. Loolu nag Ànd Sàmm Jikko Yi, dégg ngeen ko ci déclaration bi, du ci jóg mukk. Ñii danañ ko wate wala ñu jógee fi ñeneen ñëw wate ko, waaye loi bi moom dafa war a jàll. Te li ciy takk bu gàtt bu ñu war a jàpp mooy Mbuur la fa xewoon, dégg ngeen ko yéen ñëpp, ci xale bu góor bu dem di jëndi crédit ci téléphone am, ma tuddee ko crédit rek mu gën a yaatu. Ka ko doon jaay ca boutique ba jël numéro am, pare di ko labat, te góor la ne moom, muy Yuusufa moomu ngeen doon dégg, Yuusuf. Loolu fan la mujj? Ñu bari yëguñu ko. Waaja ko doon def loolu jàpp nañ ko ba jébbal ko yoon, ñu yóbbu ko tribunal ngir àtte ko, mu taxaw dëggal ne effectivement moo doon labat waa ji, bëgg a ànd ak moom. Te góor la de, te góor la. Yoon lan la wax? Dafa sàkku ci moom, dañoo sàkku, procureur dafa sàkku ñu tëj ko 2 weeru kaso, 2 weer, 2 mois. Talaata la woon àtte ba, talaata ja delsi, mu ñëwaat taxaw, ñu confirmer loolu ne tëj nañ ko 2 weeru kaso. Ci lan? Acte contre nature. Loi bi ci acte contre nature bi ñu wax ne moo fi nekk, gisuñ ci 2 weeru kaso yu ci ne yoo xam ne moom la ñu war a tëj kuñ jàpp ci mbirum ngóor jigéen. Loolu lan lay wane, mbokk yi? Mooy loi bi fi nekkoon dafa maxe, maxe, dafa périmé. Kon dañoo soxla loi boobu ñu actualiser ko. Ànd Sàmm Jikko Yi loolu la sàkku, modifier article 319 bi la sàkku, te ba léegi mi ngi ci. Loolu nag jur na ci biir bi ñu jógee ngir diaboliser kuréel bi, jéem koo tas, nu ne ñu jaar fa. Mbër mu nu yebal ba ci géew bi rek mu xalangu ci suuf. Léegi nag ñu ne li ci des nag mooy jaay doole, mooy nañu seet ñi nga xam ne nii ñoo fës ci jaay, ci xeex ak ngóor jigéen, ñu jël yoon accéléré ay vitesse am ngir mu jëm ci ñoom. Kenn ci ñooñu affiché wu, ñépp xam ko ci xeex agenda LGBT, muy Cheikh Omar Diagne, nekk première victime bi, te xam nañ ne du moom kese ko tax a jóg. Ànd Sàmm Jikko Yi confirmé te mosu cee jóg ak jàppaleem. Dégg ngeen ni ko coordonnateur waxee ne ñi ngi engagé wu di sàkku ñu libéré ko ni mu gën a gaawee, mu delluwaat këram, delluwaat ci njabootam. Te àjjuma ji nu dëgmal, Kolikot, nga xam ne Kolikot ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak yeneeni kuréel ñoo dajaloo ngir bëgg ñu libéré Cheikh Omar Diagne.
Ñi ngi woote marche pacifique fële ca kuddu la ñuy dalee ba rond point bu Médina, àjjuma 15 heures. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi sàkku mboolem sénégalais bu bañ injustice ak jaay doole ak bëgg ñu dakkal agenda LGBT, nga ñëw ànd ak ñoom ci marche boobu noonu la, incha Allahu taala. Loolu defe naa moo doon tënk ci li nga xam ne nii wax nañu ko. Ni mu bindoo mooy mën na participer ci réew mi, ci doxalinam, ci jikko yeeg yu ni mel, lu dul mu dem nekk ci géewu politique bi, waaye dugguñu ca biir géew ba, waaye tamit génnuñu fa. Woy politique yi bëgg a dem ci sunu assemblée ba leen ñu bloqué sunu loi, Ànd Sàmm Jikko Yi danañ doxaat dem ba ca liste yooyu yépp. Waaye dana ca bokk moo sa du ca dëñ mooy yéen ñi bëgg a dem, lan ngeen wax ci loi bi bu ngeen demee assemblée ne moom ngeen ci am ne taxawaay, déglu leen am ne leen kaay leen, liste yaa ngoog, ñii ñoo am position bi, ñee ñoo am position bële, incha Allah. Ndax loolu mënu cee ñàkk nag, mënu cee ñàkk. Ba tax na kon ñi ngi jaajëfalaat bu baax coordonnateur, di jaajëfal ñi nga xam ne ni yëpp teew nañu fi, di woowaat sénégalais yi, rawatina membre ànd nañu nekkaat benn te xam ne ña ca biti yor agenda bi di ko xeex, du leen neex moo Ànd Sàmm Jikko Yi nekk ci sàppe yi tolloo. Lu ne danañ ko jéem ci ak njaxas ngir sàppe yi jaxasoo, su ko defee ñu nekk ca loola ba dootuñ talati agenda bi. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi loolu comprendre na ko bu baax. Kenn mënuñoo divertir, ni ko coordonnateur waxee.
Incha Allah.
Ba nu jugee ko ci li ñu tax a jóg, teg nañ ci bët, nee nañ ko jàkk te duñu teggi suñu bët fekk li ñu bëgg amuñ ko ci, ñu jàll ci leneen. Su ko defee loolu noonu le menace ak tëj ak xupp ak diaboliser ak loolu yépp ci bokk yem. Agenda bi moom teg nañ ci bët te duñ ko ci teggi, dañ koy xeex comme ni nga xamee ne noonu la ñu ko bëgg a imposer, noonu la ñu taxawee ne duñ ko nangu te duñ ko mos a nangu. Di jaajëfalaat presse bi bu baax a baax ci seen teewaay, di jaajëfalaat mbokk yi nga xam ne ni yëpp tamit ñëw nañ teewee si conférence de presse bi. Lii moo doon kàddu yi. Li ci des xam naa élément journal bu ñu noppee ngeen jël ko coordonnateur. Ba beneen ndaje, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah.
Léegi gis ngeen li xewoon Mbuur,